Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte, contentement baax a baax dana yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante mooy seen activité. Di ñaanal way daw li mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm comme ni ñu koy defee ak chaque fois. Bu làmb jeexee ñu ñëw seet si ndaanaan bu mag bi muy Lambalogue. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Lamb, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Khalil, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaan ñi Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant tamit sunu borom bu baax si journée dimanche bi ñu jóge ak perspective yi nekk sunu kanam, di ñaan tamit jàmm yàgg ci réew mi te sax fi, parce que làmb moom bu neexee rek jàmm am, violence bi wàññeeku, coow wàññeeku rek, day dundal xol, day yee dëkk, parce que làmb ñëpp ko bokk bëgg. Te dimanche combat yi teel naa sotti, jeex na, nit ñi ñibbi nañ si jàmm. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Modou Anta ak Prince, ñu taxal boobu làmb, ñu ne ki nga xamante ne mooy Prince dañ ko wutal yoon. Ñu woo leen ci première face to face, ñu jàkkaarloo, ñu ne Prince moo ëpp doole ki nga xamante ne mooy Modou Anta. Ñu dem ba ci biir, changement commencé am. Ndax Modou Anta waroon na jël Prince?
Waaw, ndax war na ko jël, ndax waru ko jël, xam nga gars yi fii dañoo tàmm diw war woon a jël diw, baat boobu dafa bëri Sénégal. Mais ku nekk yaa xam tamit sa kër ni nga ko yoree de, ak sa bopp ak sa poche fi mu toll. Modou Anta bu ñu naan waroon naa jël war a waru woon jël, ca Diène Kaïré lañ ko waroon wax, parce que boobu loolu moo ko indil lii yëpp. Dynamique bi mu nekkoon, tegale Thiat, Zarko, Baye Mandione, daanoon fi Boy Sey, ay Balla Diouf, Baye Seras, loolu noonu dynamique boobu perte si Yékini Senior mel ne moo daan Lac Rose doo nga ko fi daanoon jël bu kenn dul werante. Dynamique boobu mu nekkoon noonu ba tax mu agsi woon ci kaw ba ñëpp bàyyi ko xel, moom moo arrière paawam jël Diène Kaïré, ndax boobu 2 ans Covid bi, dëkk bi dëgër métti, loolu moo ko indil jafe-jafe, ndax combat boobu la ñàkk pare jëlaat Alioune Seye par défaut, te Alioune Seye boobu tamit du woon yoon, mënoon na ko fa bàyyi, mais boobu amul choix. Loolu moo tax mu jël Prince, te dafa tombeek Prince tamit doon mbër moo xam ne day màgg, di am coow, di am xoromu làmb, di am bayre, yor people tamit, ginnaaw raay gépp gëm ko, mu doon mbëru réew, doon mbëru dëkk. Kon buñ ne waru woon jël combat bu war na ko mën a jël. Dañ naan kay seeni trajectoire bokkul, parce que combat bi Modou Anta boo xoolee fi mu jaar, fi Prince jaar, ak adversaire de taille yi ñu am yemuñu ñoom ñaar. Ba nii ko booy bi daanee sax seen yoon yemul, ndax Modou Anta lu wow rek la mës a bëreel, mësul bëre ak lu mu mën. Te bi mu si tollu tamit, néew ma sax dafa pare ci làmb, mais bi mu si tollu dëgg doon ndaw war a déclencher, su futee ko nga xam ni futee ko na liggéey na, su arbitre sifflé boo ko doonee mag wala sa morom wala dara, mu wan ne la liggéey naa li ma liggéey, damay jël li ma moom. Kon combat bi da woon combat boo xam ne ay kii relancement, relance la woon ci moom. Su daanoon booy bi day relancé wu, am jël ci turu booy bi yokku. Far Yàlla dogal mu ñàkk, mais tamit il a perdu les armes à la main. Dafa xeex, bëre, rey boppam, jox combat bi cër, jël temps cons combat bi su mee ko indi état bu doy, bëre lu wér ba Yàlla indi mu ñàkk. Kenn du ko xas, kenn du ko wax ñàkk jom. Def na li mu war a def, daanu, Yàlla moo àndul ak moom, Yàllaa weddi keroog, mais def na li mu war a def.
Mais gars yi ne stratégie bi mu bëree waru woon bëree noonu, dafa waroon taxaw déglu, ñëw kii ni ñu koy waxatee, ñëw jàppanteeg yooyu.
Non, Xam nga Prince tamit liñ ko waajal dafa am façon ku ci nekk lu ñu lay waajalee.
waru woon xeex.
Man Thiès laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Bëgg fàllu mi ma la doon yóbbu nii lee ak zo ñu mën a ñoo ma bokk benn ko, samay nit lañ. Pikine def naa fa 20 nangama, xam naa làmb, topp naa ko, xam naa Pikine, xam naa Thiès. Mais ba ma dikkee tamit ca làmb ja keroog, man nëbbuma sama position. Ba ma ñëwee ca Modou Anta laa jëm de. Waaw, ndax xamante nañ Thiès defandoo lu bëri, ma topp ko fu ne, ñu ànd fu ne. Donte man Samba Laobé laa doon àndal di ko téye léppam. Booy ñaa moom ma booleeg Pikine, taxu terewul tamit mbëru Pikine yëpp ma séq ak ñoom jàmm, aw ma fa sens interdit. Muy si côté principe Fallaye ci fépp bi Pikine di tas sax maa ngi ànd ak waa Pikine di dem fu ma neex. Waaye boo gisee keroog mu demee noonu, stratégie boobu Modou Anta bëre, parce que mbër mu njool lay bëreel, te ki mu doon bëree xale la. Ba pare dafa am taay boo xam ne fu mu taxawee, fi mu taxaw day yóotu mu jot. Kon Modou Anta du ko may combat distance. Modou Anta da koy day bëreeg moom combat rapproché, ba pare xañ Prince jàpp. Parce que Prince liñ ko tàggatee woon mooy bu loxo Modou Anta jógee nga daw këf ko, bu loxoom jógee dawal dagal sa loxo ci devantiram, bu loxoom jógee dawal fiir ko mbaar ko. Parce que Prince mbëru benn benn fort mën na cee ub réew. Loxoom yooyu mu lay daanee, di la ko gàll, di la plaqué wala mu lay tibb wala mu sol la daan lay xar daw ak yow, loolu mën na cee tas réew parce que fooram la. Bu ko dollee tuuti ak gën a màgg ak gën a am doole, xelam gën a dal, mu gën a am doole, mbër mu àgg foofu mën na la daan. Mais stratégie bi Modou Anta bëre, loolu mooy làmb ji keroog. Wàcc toog say tànk fatt flanc yëpp, booy bi jaaxle, ngeen daje ci suuf korosante, dóorante ay coup, buntu doog a feeñ. Yàlla dogal nag dóorante nañ ay coup ba booy bi kaaw dëbu.
Mais bi mu tourné dafa yem ci Modou Anta rek gàll ko loxo yi wéeru ko. Loolu mooy bëri fa stratégie lu bon. Li mu bëre noonu la.
Ok. Keroog li fa Prince am xaaroon nga ko.
Le Prince am ba xam xaaroon naa ko.
Waaw.
Non, man moom combat bi duma ci fen, dëgg rek laay wax. Man fa Modou Anta laa def favori si làmb ji. Ba bu ñu doon bërewaat suba tamit, expérience am ak vécu ak takkusaani xottee ko yi mu am ak bis yi mu bëre, booy bi du mën a doon favori ci kawam, ndax booy bi daanagul woon adversaire bu xaw a jege Modou Anta ci qualité ak ci bëre. Boo limee ay combat am, dafa am défaite, am 7 victoire, ñëw daan Modou Anta. Mais doo ci lim, maanaam kuy topp làmb di suivre laax de, waxuma nga bàyyi ba mbër am coow ngay falax falaxi di wax, nga toppee mbër tuuti comme man ni ma koy defee, nga xam ne mbër moo wax dama lay indil palmarèsam, wax la date yi mu bëree ak jour yeeg yooyu, indil la ko.
Ok. Ok.
Daan ko def si Boy Niang, ñu naan Boy Niang rek la xam, dama koy def si ñëpp, damay topp. Mais daanagul woon adversaire boo xam ne dina ko may mu doon favori ci Modou Anta.
Su ma la déggee fi nga bëgg a waxee mooy Modou Anta moo gën a riche palmarès.
Moo gën a riche palmarès, mooy favori, moo nekkoon favori tamit.
Ok.
Léegi nag loolu moo waral bi ko Prince daanee mu doon exploit ci Prince.
Ok.
Léegi Prince combat bi da koy yóbbu fu sori, parce que dafa daan koo xam ni nekkul woon ci calibre am, bokkuñu woon classe, danoo bokk école récréation boole leen mu daan ko.
Ok. Ok.
Kon victoire de Prince da ciy jariñu, da ciy yokk, da ciy am xaalis, da ciy gën a am coow, da ciy gën a am tur.
Ok. Ok.
Waaw,
Défaite bi lan la mën a def ci Modou Anta?
dina ci def ci moom impact, parce que defet neexul, defet boo ko amee da ngay régresser, da ngay taxaw fi nga taxawoon wala nga wàcc. Waaw, mais tamit comme bëre na, xeex na, daanu na, te ku nekk tegale nga fi defet. Ama seen daanu na fi, daanoo te fi, daanoo te fi, ba Yàlla dogal mu daan Balla Gaye ak Gris ak Lac de Guiers, dikkaat ci làmb ba doon roi des arènes, te daana fi toog ay 3 ans du bëre, bëri woon ay defet. Ba nii da ngay dégg ñu naan 9 defet du champion, te champion yi ne Sénégal yëpp bu dul Modou Lo ku ne daan na la, kenn gënu koo doon mbër waada.
Dëgg la. Bilaay.
Ama seen mbër gënu koo doon mbër waada.
Ndaanaan.
Booy sëy 6 defet la fi tegale woon. Après bi muy suqaliku dafa daan Siteu, daan Diène Kaïré, daanaat Van Boy, 3 combats la amaat Tidiane Faye, daal di suqaliku bàyyee fa làmb, génn par la grande porte. Ndandi Fall mii tegale woon na fi 4 défaites, am benn match nul jugaat. Ah, kii mi ngi ci 4 défaites yu tegaloo, ay bébé julde ku ci nekk. Baye Mandione ñaata défaite la fi tegale, daanu daanuwaat daanuwaat daanuwaat. Du Modou Anta moo ko njëkke.
Lan la war a liggéeyaat loo xamante ni moom mooy faiblesse Modou Anta?
Faiblesse am maanaam lu mu war a liggéeyaat, xam nga mbër tamit dina daanu, ñëpp ne lii la war a def lii, mais mbër mi daanu ak staffam ak ay encadrement am, ñoom dinañ xam loolu.
Waaw. Waaw.
Waaye yow miy gis tamit di nga gis, di nga gis ni kii lii la war a liggéeyaat.
Ok.
Maanaam daal man Modou bu ma juumul, ñaari combat yi mujjee jóge muy Diène Kaïré bi ak Alioune Seye, ñaari état yooyu mu état bi mu indi ci Prince nii, su ko indi woon ci ñaari combat yooyu xëy na mën na bañ a demee noonu.
Ok.
Ñaari combat yi da cee xaw a kii, xaw a bàyyeeku tuuti nag, xaw ma ci lan la woon, ci wàllu jàppale la wala ci wàllu finance ak yooyu, parce que Thiès moom dañuy bàyyi ba nga nekk ci mbartal ñu doog a ñëw.
Ok. Ok.
Thiès noonu la ñuy doxee ba pare faral dëkk kër mbokku jàmbur moo leen gën a faral seen mbokk, faral artiste beneen artiste moo leen gënal seen mbokk, beneen jour moo leen gënal seen mbokk, beneen mbër moo leen gënal seen mbokk.
Ok.
Buñ la faralee rek danoo dem ba sës nga doon bëri ko ci mbartal, nga xam ne buñ poussé da ngay dem, buñ poussé doo dem.
Ok.
Ci la ñuy doog a nangu, ndax dëkku noonu la, daa bëri wax wax ju sew ak xeexante.
Balaa ñu ñëw ci Prince fan la war a jëm, potentiel adversaire bi, day ñëw ci benn fait boo xamante ne am na. Modou Anta bëri na daanu, Prince génn def sortie ne ki nga xamante ne mooy Modou Anta, ah, am na loo xam ne da ko war a bàyyi, du exemple, parce que di sacrifier samay supporters laay góor a génn tamit feelu ci beneen wet ga ne Prince ndam da koo jaar muy sacrifier ay doomu aadama, ay supporters am ak yooyu nan nga ko jàngatee?
Waaw, loolu xam nga ku ne sa xalaat ngay wax, ndax fii bëri gis nañ fi combat ba fi daw, ñu jàpp ab nag am lu ñu def si nag bi. Combat Balla Gaye Tapha Tine la woon seen première ba. Après lu ne wax nañ ko, waa kër gi ñoo ko def, ñi ne waa kër gee ñoo ko def. Làmb loolu da ciy am. Làmb dafa am ñoo xam da leen a jaral lu xotteeku, am ñoo xam ne jaralu leen ko. Am na loo xam ne ñi koy def sax mbër mi du ko yëg. Dañuy wax benn sacrifice bu doy waar wala lu ñu war a def pour am ndam, ñi jege mbër mi xotteeku dañ koy def ñëw toj seen gimiñ. Bu ko keneen yëgee rek ñoom ñett seen biir kenn moo ci génn senn ko wala ñoom ñaar ñi ko séq. Mais comme loolu kii wax ne kii day sacrifier, kii ne kii day sacrifier, xëy na jiiñante la. Mais Modou Anta moom combat bi maanaam combat bi ko gën a bett si carrière am, buñ ko laajee ak bi la gën a bett, bi la gën a jaaxal, daanu nga jaaxle, bii lay doon. Ndax combat bi moom da cee liggéey lu metti, daj ci lu nekk, ñaan lu si ngembu ci, dem ci kilifa bu nekk, préparé ci préparation bu métti, ñu reporté combat bi deux fois. Moom combat bi maanaam yootu woon na ci jot ko, waa ngëboon na ci téye, déeyoon nañ ko ci. Mais nag làmb moom ba jouru làmb ja ba 17 heures mën nañ la daan, ba timis mën nañ la daan.
Ok.
Waaw, mais Modou Anta téye woon na lu dëgër loo xam ni si combat bi bu ko neexoon jël loxoom dóor ko ci kaamil ne day daan.
Yoroon na victoire am.
Waaye yoroon na lu leer.
Ok.
Waaw, mais làmb dañ koy topp nag ba mu sës. Foofu nag la des fois moyen di xaw a rawantee ak jàppale yi, parce que Thiès da di dëkk bu dëgër. Boo fa soxla woon saraxu 3 millions, am na ay millionnaires yu fa nekk milliardaires, mais mënuñu ko ci yow.
Ok.
Bu dee Dakar la nag, benn booy ngay gis sax mu dem jaay sax fasam, wala mu tegale ñetti moto Jakartaam jaay ko ñëw jox ko mbër mi.
Xëy suba dem lebi ndékki. Waaw.
Da koy jaral.
Da koy jaral. Dakar jaral bi fi am moo amul kees. Waaw.
Est-ce que Prince sortem boobu war na koo def? Loolu mu wax waroon na koo wax.
Non, man su doon maay moom duma ko wax. Comme Yàlla bëri na, bëri naa ba Yàlla may ma ndam, yooyu dama ci dikkaat quoi. Damay jël loolu fàtte ko, daan ne ko sama grand nga. Daan naa la, Yàlla na la defet bi di gën a def mbër, gën laa def champion quoi. Nga ñaanal ma tamit man sama yoon gën a neex. Ñu waxtaanee ko mu jeex, ndax làmb la rek. Prince day bërewaat ak keneen, Modou Anta day bërewaat ak keneen. Te ñoom nañ ñam ña ñëpp ñaan nañ Yàlla bëre ba bàyyi. Tuddante doom wala ñu daje ci stade di ànd di bàkku comme li ñoom Zil Balde def keroog. Zil Balde keroog mi ngi ànd ak Ousmane Diop Thiaro yi, ànd ak Zallo, ànd ak Boy Kayre, yaawu jaal feelu leen. Ah, ñu bàkk lu neex, def hommage à Gaston Poudarou. Loolu dafa rafet parce que boo xoolee exemple bi rek ci Zil Balde, exemple bu garaaw mook Boy Kayre keroog. Bu leen neexoon mooy tonte, bu leen neexoon ñoom ñaar kenn faussé ci rendez-vous, bu leen neexoon kenn bañ a ñëw. Doomu Boy Kayre mooy bëre ak jarbaatu Zil Balde. Boy Kayre combat bu lu ne la ko jaral parce que doomam dafa tegale deux défaites. Zarko da koo daan, Fils de Balla daan ko. Pokola nekk si dynamique boo xam ne bu daanee Diène Kaïré day leer. Carte gi day leer naa ñu ci moom. Bu neexoon Zil Balde wala Boy Kayre ñu moytoon te keroog si làmb ji. Parce que ku ci nekk say intérêt famille ngay sauvegarder. Kii ne sama jarbaat sama bakkan laajte, kii ne sama doom sama bakkan laajte. Mais dañ doon kaf di ree, di ànd, di kii, di def lépp séq ko. Te pourtant bu làmb ja dikkee, Zil day toog fee 16, Boy Kayre toog fee 16. Ku ci nekk ki jàkkaarloog jarbaatam, ki jàkkaarloog doomam. Nga war koo conseillé, ñaanal ko Yàlla mu may ko ndam. Mais làmb sport la rek, fo agré la. Su jeexee day jeex. Prince nag mbër mu yarul la de. Waaw, waxuma ko ngir dara. Man yaakaaruma mbër muy yëkkati di ma jox. Yaakaaruma man may xëy wutali sam bopp. Wéeruma ci ndey ju yónnee ak papa ju yónnee, wala mag yu tukkee ak rakk yu tukki wala xarit. Man boo jógee Europe ñëw sax laa la gën a mën a daw. Yow kii yaa ki dëkk Colobane laa yemale. Mais maanaam Prince mbër mu yaru la. Bu la rombee day nuyoo, day kaf, day ree. Amul problème mu àdduna. Doo dégg sax baatam ay sorties yu metti, wala nga dégg ñu ne Prince a def lii, amagu ko quoi. Ci ay mbër yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi doog a jóg. Fii da ngay gis booy bu daan deux combats, aj ay mbaggam ba mu toll ne àdduna, commencé déranger waa koñ bi. Bu yoree moto di tànqal waa koñ bi, bu yoree benn sagaru oto buñ ko jox, poussièreal koñ bi yëpp. Mais moom defu ko, waaye sortie boobu bu doon may moom du ma ko def quoi.
Macha Allah, Prince bëre daan, ñu laaj ko potentiel adversaire yi, mu ne Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Mais am na ñu naan tamit diggante mag Fils de Balla, am na ñu naan diggante mag Talfa.
Waaw.
Am nañu sax ay kàddu tam yu mu yëkkati ne bàyyi fa Siteu, bàyyi fa Liss Ndiago. Bu jaree sax day dugg jàmm gën ak jooy yooyu tamit nan ko gisee?
Waaw, xam nga làmb dafa am lu ci nekk. Maanaam heure boo daanee sa buntu day gën a ubbeeku, nga bëri adversaire. Yenn saa yi boo doonee dara ci làmb tamit commencé di ko ñi bëgg a bëre ak yow day bari. Yow it nga am foo teg sa bët. Prince am na ñu mu bëgg a bëreel, am na ñu bëgg a bëre ak Prince. Mais Lac de Guiers numéro 2 boo ko waxee, ama Lac de Guiers dafa arrière boppam ba ci aada. Ndax ay coow ak ay wax ak ay yu ko fi daloon. Jël aada instant Lac de Guiers du jël Prince. Bu dee am nay mbokk, am staff, am encadrement, ndax combat boobu du yàqal dara Prince. Su ci daanoo day faxasu dem wuti ji, su daanee am avantage dem. Lac de Guiers combat boobu amu ci intérêt. Ndax ko bu daanee yaa mën fuuf rek lay dégg. Xam nga du ci dégg loo xam ne coow bu koy may la. Combat boo koy jël da ngay jël loo xam ne di nga ko taat daan yokku. Xam nga su nekkee ci Siteu la wax ak Liss Ndiago, làmb da leen di boole ndax ay génération lañ, te làmb dafa am loo xam ne da cee baaxoo, mooy ñaar ñu am coow nga boole leen. Liss Ndiago dafa am coow, mais mi ngi si contrat ak Ada Fass. Contrat am ak Ada bu jeexee, mook Prince seen làmb mën na taxaw d'ici un an wala 2 ans. Mais du doon ren parce que fin saison lay bëre ak Ada. Bu dee Siteu mi ngi ci contrat am ak Balla Gaye, te Prince tamit maanaam duggagul cour des grands quoi. Bay bëree ak ñooñu tamit. Waaw, agsi na. Ñëw na quoi, lutteur incontestable la. Ñëw na, dugg na ci loo bi, mais duggagul biir cour des grands boobu quoi. Foofu noonu ci biir loo bu mag ba duggagul fa, faaw mu amaat deux combats mën a agsi. Mën na bëreeg ñooñu ñëpp nag, ndax taayam may na ko mu bëreeg ku ne. Kuy taxaw ci làmb rek Prince mën na bëreeg yow parce que taayam may na ko, bindam may na ko, te day màgg. Mais foofu noonu ñooñu moom gëwuma ne Lac de Guiers dina ko jël si tànk ci contrat, Liss ci contrat. Donte ay potentiel adversaire am lañu. Moog Liss génération lañ. Moog Diop 2, su fekkul woon Diop 2 nekk si Tapha Mbeur, combat boobu ñor na. Ndax Diop 2 11 victoire la am. Du dëgg? 11 victoire la am, benn défaite. Benn défaite bi mu am ci moor la ko am par avertissement. Léegi kii am 8 victoire, benn défaite. Ñoom ñaar seen combat mbër na mën a taxaw, mais kii dafa ne ci Tapha Mbeur. Su paree ci Tapha Mbeur, loolu làmb la. Mais bu doon maay booy bi du ma ko xaar muy pare ci Tapha Mbeur, damay liggéey man tamit.
Mor Kankang nag.
Mor Kankang ak Prince, loolu làmb la. Waaw, làmb ju neex a ngoogu, ndax Mor a ngi topp guy gi boobu ba léegi amuñu promoteur. Moo guy gi, ndax promoteur yi ñenn ñi dañoo jàpp ne guy gi parewul pour bëre. Ñenn ñi jàpp ne guy gi mii daal noonu, ñenn ñi ne guy gi li mu laaj dafa bari. Léegi Mor ak Prince làmb la, ndax làmb coow rek a tax. Mor coow a tax mu bëreeg Diop 2. Te Mor dañ ko freiné woon ci Youssou Père Balla.
Mu jógee fa ñëw daan Tafa Mbër. Ñëw gagné Diop 2 par avertissement. Moo Prince coowu làmb la.
Ok.
Mor Kankang Prince làmb dàq ko. Làmb ju neex la, làmb ju am pëns la.
Ok.
Waaw.
Su ma la doon laaj ne la Mor Kankang ak ki nga xamante ne mooy Talfa Anaconda, ñooñu tey jii nii boo leen boole nag Prince wala Diop 2, kan moo ci mën a sonal Prince?
Ku ci mën a sonal Prince?
Waaw.
Xam nga Prince da di mbër moo xam ni dafa am taay, am rallonge, ba pare am mënin. Mais am na défaut ci làmb parce que dafa xaw a yéex te bagaar bi nàccul noonu tamit.
Ok.
Xam nga léegi loolu moom lu muy soigné la ak staffam, ndax moom du kënjëng kënjëngi rek topp carrière am di bëri di dem. Heure bu jógee ci làmb dina def analyse.
Kon Prince dafa xaw a yéex.
Waaw, dafa xaw a yéex.
Xeex bi.
Waaw, xeex bi daa yéex.
Ok.
Il est lent moom, dafa nonchalant. Léegi nag loolu ay yu ñuy liggéey la, yu muy liggéeyaat la moom ak staffam. Parce que heure boo jógee ci làmb di daan, bala ngaa gën a doon champion, ngay daan ba pare di ñuy réparer.
Ok.
Mais mënoo di daan ba pare rek ñu topp riiru daan bi fàtte erreur yi ngay def si làmb.
C'est défaut.
Waaw, da ngay daan ba pare am ay erreur di ko soigner, di dem ak moom, mais bul topp riiru ni waajaa ngi daan rek amul défaut, déedéet.
Ok. Ok.
Nit day daan ba pare ay défaut am nekk ci moom. Ndax Sa Thiès da daan daan am ay défaut yu bari. Saa yu bëree juum, maye lu bari, di juum di juum ba ci Boy Niang bi mu juumee juumaatul.
Ok.
Bi mu juumee ci Eumeu Sène keroog, déglu ko déglu bu yàgg, te Eumeu Sène lañu waroon a gën a agressé, gën a dox ci kawam, da koo réccu.
Ok.
Léegi nag moom heure bu demee ba defar li mu juumee woon, ba am doon mbër moo xam ne mbër mu stable la, xeex ba bënn, mu am en rapidité ba nekk fa, ak taay bi mu yor ak ranos bi, dina naqaree daan. Waaye ki ñett ñi nga ma limal, da nga ne ma Talfa.
Waaw. Waaw. Mor Kankang.
Talfa dafa ñime, Talfa dafa xotteeku. Talfa boo ne ko woon yaak Prince nii du bañ ko waa, ndax dafa ne ci saako bi. Combat boobu Prince moo koy bàyyi teg ko nële, ndax Prince instant yi amul intérêt di bëreeg Talfa mi tegale deux défaites.
Ok.
Loolu du avantage du Prince. Prince feneen la war a xool.
Ok.
Day xool koo xam ne mi ngi ci dynamique bi mu nekk, wala mu xool ci koo xam ne génération la te seeni coow tolloo na. Làmb bëgg na ko.
Ok.
Xoromu làmb laaj na ko, mais du bëree koo xam ne dafa nekk ci dynamique gu ñaari défaite.
Seetaan nga Diop 2, seetaan nga Prince, ñoom ñaar kan moo gën a dangereux?
Ñoom ñaar ñëpp dangereux nañ, mais Diop 2 maanaam dafa am ay fort yu bëri. Diop 2 loxo yi day bëre, tànk yi day bëre, ba pare day xeex, dafa bëri ay fort.
Ok.
Prince nag loxo lañ ko jot a gisee mu bëre lu ëpp. Waaw, mais tamit àggaguñ ko fa sori ci tànk, buñ ko fa àggee ci la ñuy xam tamit mën nañ si tànk.
Ok.
Waaw, mais relance bi mu yor avantage de si làmb, ndax mbër gudd rëy da cee baax.
Ok.
Dafa am taay quoi, taay bi mu am nag noonu ak doon xale di màgg, avantage de si moom. Mais ñoom ñaar bu ñu doon bëre, bu ñu laxa soowee mën ngaa dal sa loxo sa gimiñ.
Ok.
Làmb ju garaaw ngay gis ñoom ñaar.
Ok.
Te seen combat dafa nekk combat boo xam ne àdduna da koy xaar.
Ok.
Muy Prince muy Diop 2.
Ok.
Loolu arbitre daa war a génn seen diggante sifflet, làmb jooju dafa war a am. Mais buy am Yàlla na doon loo xam ne genre Balla Gaye Modou Lo ba la.
Ok.
Ñoom ñaar ñu bañ a nelaw, ku ci nekk gañe ci. Ñu lekk ci weccit quoi, bañ a nelaw. Promoteur bu ñëwee ñu déglu, promoteur bu ñëwaatee ñu déglu. Gars yi di yokk ba kase ba élevé ñu bëri. Parce que du combat bam dañ koo war a jël ñoom ci ay falaa falaa. Ku ci nekk boo ko jëlee war ngaa jënd kër génnee luñ koy tabaxee. Waaw. Am na ci làmb ju ñu war a dëkk Reug Reug Boy Niang.
Waaw.
Waaw.
Dinañ ci ñëw bu jege see, dinañ ci gën a waxtaan incha allah.
Waaw, mais dañ ciy laal tuuti.
Waaw.
Li tax ñu ciy laal tuuti mooy booy bee dafa yor làmmiñam bu rëy di tëli tëli di wax.
Ah. Kan?
Booy lébu bi di jaay ne moom champion la, def na MMA bi it ko.
Champion am na doole.
Waa champion la, am na doole, werantewuñu ko. Gëm na boppam. Mais tamit dafa am loo xam ne làmb boo ci nekkee nañ lay wax dëgg. Ngay bëreeg Boy Niang ñu naan la yaa ko mën, waxuñu la dëgg, ñu ngi lay jey. Waaw, dañoo bëgg lu la neex rek, yaakaar say junni ak say 2000.
Nee na Boy Niang bu doon nelaw sax Boy Niang mënu koo yee.
Waaw, bu ko neexee wax ko, bu doon nelaw man mii rek dama koy yee. Man moom man rek dama koy yee quoi, bu ma ko fëggee ne ko Omar Kane mu jug.
Bu doon nelaw mu jug.
Waaw, waxuma la ak Boy Niang, man rek bu ma ko fëggee man làmb rek ne ko tàpp mu jug, ma ne ko Omar Kane jugal day jug. Na bàyyi yooyu muy wax.
Mais am ngeen combat de.
Am nañ combat, mais moom moo ñu gën a am combat.
Mais est-ce que mos ngeen ma am adversaire bu mel ni Reug Reug, mbër moo xamante daa mbapat ñëw tamit ci li nga xamante mooy lutte avec frappe bi def ay performance, mos ngeen am adversaire bu mel ni?
Ah, ñun am nañ ko. Modou Lo mbapatul.
Non, comme ci séeréer seeg yooyu.
Balla Gaye mbapatul. Balla Gaye dafa toj mbapat biñ koy woowee Omar, ñi naan ko booy mécanicien. Balla Gaye dafa toj mbapat yi bokkul.
Mais mbapat yi bokkul de.
Reug Reug nag mooy mbër mi gën a def mbapat Sénégal, gën a toj mbapat.
Waaw.
Ku toj, ku gën a toj Yékini, gën a toj Manga, yaa raw ñëpp. Mbapat moom ak lutte traditionnelle kenn werantewu ko ci moom. Lim ci def nit defu ko ci.
Ok.
Mais il est arrogant, yëg na boppam. Ba pare combat bi mu jël nii, yow ku bëreeg Balla Gaye, bëreeg Sa Thiès, bëreeg Lac de Guiers, bëreeg Tapha Tine, Sa Kajoor, les deux, Gouye Gui, Brise de Mer, Batista, Pape Sène, vécu boobu mu am ci làmb amoo ko.
Ok.
Yow benn sa adversaire nga bëree Sa Thiès moo la daan. Bombardier da ngaa combine ak moom.
Ok.
Dafa góofi lu tax ngay xeeb Boy Niang, Boy Niang moo la war a xeeb. Mais yow dafa góofi lu tax ngay xeeb Boy Niang.
Le champion du monde.
Mais ba champion du monde fële nga ko jëlee de. Sénégal doon fi dara yomb na, ceinture gi du dara foofu. Sénégal gii la doon dara.
Mais boo ko yóbboo fee përëm la fa. Përëm la fa de.
Yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma ko de, dëgg rek laay wax.
Li nga gën a mettil combat bi de.
Barke Serigne Touba Mbacke laa wax, barke Cheikh Saad Bouh ak Nimzaat gi ñu jógee. Lamb ji bu mettee moo baax ci Boy Niang. Reug Reug dëggal boppam, ñu taxaw jihaat. Parce que moom comme moo mën. Moom combat bi waru cee bëgg ruq bu sedd. Liñ naan ci luy baax du am ruq bu sedd, waru koo am ndax moom nee na moo mën na dëggal boppam. Bañ a teg tableau Tivaouane boobu.
Moom a jaaxal, nee na fu mu leen jàpp ngeen tëdd.
Day wax lu ko neex rek, xam nga moom lu mu am. Moom dëbb naax la am ak dëbb sol. Ak daw jàpp ñaari loxoom sa ngeema, moom penalty lay bëree.
Loolu day jeexal Mais loolu day jeexal.
Moom su amul penalty du la daan. Waaw, ñiy commencé 1 dem 100 nag di bëree, commencé ci benn jëm 100. Moom 1 2 3 4 5 lay bëre comme kuy yéeg escalier.
Loo bëgg wax foofu?
Ba pare il est lent, dafa yéex te tamit ragal la, du jël coup. Tableau Tivaouane lay teg, buy léewtoo loxo bi ci kanam rek mooy balancé, beneen loxo bi ci des du nangoo wàcc ba jeex. Ñun xam nañ Reug Reug.
Lamb yaa wax li.
Maa la wax li muy bëree nii, li muy bëree daanul Boy Niang su amul penalty.
Mais ñu bëri na état bu mu wane si signature bi doyu leen de.
État boobu mu indi moom day jéem a dox si sunu moyen parce que def MMA ñëw.
Non, Boy Niang laa wax.
Waaw, dañoo baax rek, xam nga tax fekk gisuñu Boy Niang, nekkuñu ak moom, buñ gisee mu yor loolu. Boy Niang loolu lu diis jigu ko. Ñëw ay 130 kilos fu mu koy arrangé, 110, 105, 115 mooy poids wu Boy Niang. Combat bi mu bëree woon ak Sa Thiès, poids boobu mu yor, Sa Thiès sumeeku, ñëpp ne daal ni Boy Niang daa néew doole. Sa Thiès moo def lépp, moo fàqat, moo nacc ci suuf, moo bloqué, moo siggeeg moom, moo ko weñ, moo ko daan, moo ko approuvé doole parce que fu ko Boy Sa Thiès woo woon jour boobu, fu ko Boy Niang woo, Sa Thiès ñëw na.
Mais dinañ ci gën a waxtaan bu jege see.
Waaw, loolu du dara, mën nañ cee gën a yaatal. Mais booy bi dama ne woon damay cabaxal tuuti rek. Wokk ko parce que moom ñaawaay rek la ëpp Boy Niang ak paxu bakkan yu gudd. Loolu dong la ko ëpp, amul leneen lu mu ëpp Boy Niang. Kese kese dafa yor làmmiñam te duñ ko wax dëgg parce que di bëreeg Boy Niang ñu naan la yaa mën fuuf. Loolu waxuñu la dëgg.
Mais loolu da leen déranger.
Daf maa métti man. Déranger wu ma ndax làmb di nga dégg lu ne, nit sax dina wax dara pour laal la. Mais li tax mu déranger ma mooy mbedd mi foo tourné ñun la sa waa ji am na problème ak daa daw dem France ndax la waa ji na ko da ngaa néew doole.
Mais loolu aussi de motivation ci yéen.
Waaw, loolu dafa baax si ñun. Loolu Boy Niang da ko programme bu yàgg, xaarul ba signature bi jot rek ñu def ko mu daan ne damay tukki. Loolu programme na ko. Boy Niang nit la koo xam ni léppam es programme la. Day teg lépp ci yoon, teg ko ci axe. Te mbër mu am gétt la, du xëy rek ne damay tukki. Loolu da koo programme bu yàgg. Reug Reug taxul Boy Niang dem bitim réew. Reug Reug tuuti naa dem loo Boy Niang bitim réew.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk?
Waaw, li may tàggatoo nag dafa am ñu may gërëm, samay nit ñoo xam ne ñii ñu baax lañ. Faaw ma gërëm leen, damay génnee fooy comme gars yëpp nag. Waaw, damay génnee fooy gërëm, waaw, parce que tamit samay nit laay gërëm. Maa ngi gërëm nag waa Thiès bu baax a baax a baax, waa kër sëñ Ablaye Yàqin gi ma juddoo yaroo fa. Gërëm waa Mbambara Alilo Mosante Guy Sombe Cité Senghor R100 Diamaguène Sampaate Bayal Xuja Badiane Aiglon Penc Ali Nguer Bun Deppo Seera Silma Daaru Salaam Ndufak Jaxaaw Asayam de Dakar Ngent Thiali Manna Fall Kër Seyib Kawsara Taax Kaw Kër Issa Cité Ouvrière Grand Thiès Cité Lamine Bour 1 2 3 4 Thiès Azur Thiès noonu randu leen Jànkeen Sap ko Ngumsaan. Waaw, di gërëm sama papa Portugal, sama yaay maa ngi koy gërëm, di gërëm sama rakk yu tukki Maam Jaara Baara, di gërëm Papa Baye Diaw ak Aline Diaw doomam, di gërëm Balla Diaw sama mag, sama bàjjen Seneba Ndiawa, sama bàjjen Ñaana Ayda Mbène, sama rakk Ibou Ngate, sama rakk Maam Cheikh ak Ndeye Ami Diaw, sama rakk Sëñ Jili, di gërëm Alaaji Ngom sama rakk papa la, Xaadim Sarr maa ngi koy gërëm ak yaaya mère Fatou Mbaye. Waaw, Mouhamadou Bamba Sarr maa ngi lay gërëm, di gërëm waaw Ami Sène bu baax a baax jabaram ak mami, di gërëm Mama Sarr, di gërëm Nene Diop sama yaay bu baax ak Ma Diallo ak Jina Zango Senaba Kebe, di gërëm Kine Samb, waaw, Seynabou Thioub, mère Awa Faye borom akara ju neex ji, Babacar Tare centre Mor Mbodj Aswad, waaw, Samba Goumbala Ousmane Dabo maa ngi koy maa leen di gërëm bu baax, di gërëm Amadou Fama Ndiaye, Ana Anta Ndiaye, Oulimata Leyti Ndiaye, Ndey Tuuti Ndiaye, Ndey Maguette Ndiaye, Ablaye Dabo, Modou Diagne, El Hadj Matar Gueye, Sëñ Modou Ndiaye, Mansour Thiaw, Babacar Ndoye, Ndey Kumba Fall, Muniru Diop, Abi Kolo Diop, di gërëm Mame Ndiaye Savon, di gërëm Yankoba Diattara, Elimane Lam, commissaire Thiam, accident Ngom. Maa ngi gërëm Mama Dame Espagne, sama booy bu yaru bu baax buy jàppale ay mbokkam, di jàppale ay rakkam, sonn ci ñoom, ku baax la Mama Dame, maa ngi koy gërëm. Mamadou Traoré maa ngi koy gërëm Italie, Fallou Canada, Talla Portugal maa ngi koy gërëm, di gërëm Jili Bergamo, Marie Claire New York, maa ngi gërëm Sitafa Ngom ca France, Charles borom Suisse, maa ngi gërëm Habib Diallo international, Pa Matar Sarr international, di gërëm Pa Bo borom Diamaguène Espagne, Andala Faye sama xarit, di gërëm Xas ak benn booy Tamsir bu dëkk étage Mourad Kébé, booy tam Losik, di gërëm Ousmane Mayga bu baax, waaw, di gërëm Sadi bu daat, Matar Fall, Bamba Café, gërëm Daouda Mbaye Gora Ba ak magam Aliou ak Birane ak Galo Ba, di gërëm Bëgg Fàllu, di gërëm bu baax a baax Zo Mbaye ak Bëgg Fàllu, samay xarit yu nekk Grand Yoff fii nekk yor place.
Bëgg jaaykatu tisi la ñoom ñaar, lépp lu waaye di bëgg ñu tisi ci tabaski gi ñëwal wuy si leen. Bëgg Fàllu féete na ma fu nekk, bëgg na ma fi ñu féete mag, fi ñu féete rak, fi ñu féete baay, fi ñu féete doom. Sama waay la, sama xarit la, sama am di jaama, sama àndandoo la. Habib Ndiaye sama booy maa ngi koy gërëm, ak Habib Sène maa ngi gërëm tamit waa Pikine yëpp, Pape Diop Boston, Père Dogol, Zil Balde, Baba Diallo, Père Xës, Bourkhane Wade, Kanji, Kumba Balde bu baax, Pape Sarr, ma Samba Koki ak Ibrahima Ndiaye jaaykatu yàpp, maa ngi leen di gërëm. Di gërëm armée bu ngéwél, waaw, gërëm biti loxo ak binet, ñooñu dama leen di beral loxo, Binta Ñang biti loxo maa ngi leen di gërëm, ak Awa Gueye, di gërëm Mami Jëmb, Awa Gueye jabaru Aliou maa ngi lay gërëm bu baax ca Thiès, ak Dippi, di gërëm Boy Ñaa bu baax, Ama Baldé, Soq, Njaga Caam, Cheikh Ñang, masha Allah, Pram, Boy Sébi, Zambala, ordinateur, Pokola ma koy ñaanal combat bi ndam moom ak Jacob ak Malo Seras yëpp. Di gërëm Batista, waaw, di félicité waat Prince bu baax a baax a baax, xam nga, di gërëm Eumeu Sène di ko ñaanal combat bi ndam, di félicité Modou Anta di ko encouragé borom Thiès, yow la fa yàlla teg ba tey. Laay gote rakkam maa ngi koy gërëm ak Boy Jaxaaw, Pape Mbaye bu R100, félicitation sama nit ak Kara Ñang, maa ngi gërëm tamit am di na koy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ku ma gërëmul wala sant ma la baal ma. Ak benn maire Marème Kunta, Marème Kunta ñaari tali, ak doomam mama Khady Diop Bigey, maa ngi leen di gërëm bu baax, ak yaay ak ñoom Fama Diop ci biir kër ga, ñoom ñëpp, Binta Eli, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, képp ku ma gërëmul rek nga baal ma bu baax, ak mama Diop sama benn séeréer, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, waaw.